Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 8 waxtu du 8 heures jot ba tegal 3 simili. Xibaaru suba gi dañ ci ànd léegi ak Fatima Ba Diakhaté, ñu nuyooti la.
Fayati leen Pape Cheikh. Xibaar yi ñu doore kook dog-dogu courant yi nga xamante ne dafa tàmbaliwaat ci yenn gox yi ci Ndakaaru. Ñoom nag dañuy toog ay waxtu duñu gis électricité, muy loo xamante ne nag metti na leen loolu, donte sax démb Senelec jéem na ci indi ay leeral, wax ne nag ne defaraatoñu lu yàqoon, waaye tax na daal coupure yi di wéy, ndax am na fi ay gox yoo xamante ne démb ci guddi toog nañu lu toll ci 10 waxtu yoo xamante ne amuñu électricité. Dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci opération Fippu bi nga xamante ne maître Abdoulaye Wade moom moo ko lancé. Ki fi nekkoon njiitu réew nag ne loolee dafa taxaw rek ngir xeex Macky Sall ak i nguuram ak nu ñuy doxalee fii ci Sénégal. Ñu jàpp ni méngoo wut ak réewum démocratie. Moom Abdoulaye Wade di woo ay militangam ni ki àllarba gi ñu dem rek amal seen doxu ñaxtu. Bu dee nag autorisé wuñ ko, ñu daal di dox ba buntu palais de la République. Loolee nag mu ngi ko xamle ci réunion comité directeur bu Parti démocratique sénégalais bi nga xamante ne moom moo ko doon jiite. Ñu teewlu ci compte rendu d'Issa Préra, Adama Gueye.
Jamono bi dama ko tudde jamono fippu.
Fippu moom la Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal fas yéene def, taxaw xeex ak nguuru Macky Sall bi ñu jàpp ne dafay salfaañe àq ak yelleefu opposition bi.
Ñun dañoo décider ñii Macky di doxale ñu arrêté ko, def li ñuy wax fippu, résistance à l'oppression, maanaam ki nga xam ne day lay napp nga fippu.
Njiitu PDS àddu tamit ci tudd gi mu tudd l'armée bi fan yi passé. Maître Wade di leeral ay kàddoom, moom nee na bu nguur gi wéyee di leen tere manifester, bu sësee ba sës dina woo l'armée bi ngir mu àtte leen.
Ma ne nag lii bu fekkente ni dafa nar a continuer, man bés danaa mas a woo armée bi, maa ko wax. Armée bi du ñaay soldats yu nekk fële au ciel, suñuy doom la ñu, sont des enfants du peuple. Te waxuma coup d'état, dama ne bu ñu ñëwee ñu arbitré, ñu organiser, créer les conditions, ñu organiser ay élections libres et démocratiques.
Secrétaire général PDS di artu Macky Sall ak nguuram ndax meetingu àllarba bi ñu dëgmal. Abdoulaye Wade ne bés bu ko Macky teree ay ñoñam nañu jubal palais laaj ko ay explication.
Su fekkente ni Macky Sall danoo dem ba mënatunoo def réunion, fu ñu def réunion ñu da ñëw fa dóor nit ñi, sànni grenade lacrymogène. Bii yoon bu ko defee ma ne ñëpp pare, bu ngeen fa jógee rek dem leen palais, devant le palais, mu génn wax ak ñun. Man lii mooy sama instruction.
Pape di soppi bi di laajte ñu libéré Aïda Ndiongue, Abdoul Aziz Diop, Karim Wade ak Pape Mamadou Pouye. Abdoulaye Wade yokk ci ne traque des biens mal acquis du mujj fenn ndax enquête yi gisuñu dara lu tàqal Karim Wade.
Dissa Préra, 8 libéraux yi nga xamante ne defere woon nañ leen yóbbu leen ci kanamu procureur, ñoom nag placé nañ leen sous mandat de dépôt. Ki nga xamante ne nag moom moo di Seydi Gassama bu Amnesty International dafa jàpp ne ay prisonniers politiques la ñu, tax na ñoom ñi yëngu ci wàllu ak yelleefu doomi aadama ñu ne dinañ ci dugal seen loxo def ko seen xeexu bopp, ndax gisuñu li war a tax ñu téye yooyu les libéraux, ndax li ñu bëggoon amal du dara loo xamante ne réew mi da koy tere, ndax fii ci Sénégal ku bëgg amal ab marche constitution bi may na la nga def ko. Moom Seydi Gassama dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Tidiane John.
On ne peut pas utiliser la justice.
Kenn warul di utiliser li nga xamante ne moom mooy yoon. Yoon nag ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñun ñëpp ay citoyen lañu. Su fekkee ne nag ñi nga xam ne dañ leen jàppoon ca place de l'Obélisque ñoom teguñu loxo seen kaw, ñun daal li ñu leen mën a jàppee moom mooy ay prisonniers politiques. Te su boobaa ñun nañ ci def suñu kéemtalaay kàttan, dinañ def ab campagne fii ci Sénégal, def ko tamit fa nga xamante moom mooy bitim réew ngir ñu mën leen bàyyi.
À l'étranger pour leur libération.
Avocat yu Karim Wade ñoom génne nañu seen loxo ba mu set wecc ci procès bi nga xamante ne mi ngi doon am ay weer a ngi nii ca palais de justice. Ñoom nag jàpp na ni procès bi daanaka li ci xew yépp dañ ko rek daal di organiser ba noppi. Ñu joxoon ci nag baaraamu tuuma CREI di Cour de répression de l'enrichissement illicite, waaye itam ki ko jiite di Henri Grégoire Diop. Jàpp na ni moom Henri Grégoire Diop ni muy waxee ak di ko jëfee yépp ay instruction la yoo xamante ne dañ ko koo jox, te képp koo xamante ne tudd nañ la ci procès bu Karim Wade boobule daanaka wax nañu ba noppi liñ lay daan, daanaka kay dañuy mbubboo procès bi rek waaye procès amul. Ñoom avocat yu Karim Wade yooyu la nag yile kàddu ñu ngi ko yëkkati ci ab ndaje bu ñu doon amal ab taskatu xibaar yi. Pape Fara Ñing ak Mar Dia ñu ngi fa woon.
Avocat ñëpp ñi nga xam ne nag dañ leen jiiñ alal julewul ci wàllu procès bi nga xam ne moom la ñuy amal foofu ca CREI yi, jàpp nañ ne yoon dafa amut. Looloo waral nag ñoom dootuñu dellooti ci boobule procès.
Vous confirmez que nous avons quitté.
Di dëggal rek ne jóge nañ ci procès bi.
Lorsque vous faites partie de l'exécutif, vous avez un devoir de
Ndax nag ci procès boobu gis nga ku ci ne da ciy génn di wax ñaata ministre ak ñoo xam ne bokk nañ ci nguur gi génn nañu di wax ci procès Karim Wade bi te yoruñu li nga xam ne moo nekk dossier bi. Li nu mel complot politique la.
Non, ils agissent au nom de l'exécutif contre Karim Wade parce que c'est un complot politique.
Avocat de la défense yi nag yàq nañ lu mel ni xeme kii di Henri Grégoire Diop, ñu koy méngaleeg juge cour d'assises.
Malheureusement, j'ai comme l'impression qu'il y a une fuite de certains membres de la Cour qui
Malheureusement nag dafa am fuite en avant, parce que gis nañ ñëpp ñi nga xam ne bokk nañ ci wàllu CREI yi duñu jël seeni responsabilité. Henri Grégoire Diop dong moom mooy def lu ko neex te du xool sax ñii di assesseur am, te loolu nag ci yooyu condition jàpp nañ ne mbir yi daal fi mu ne tëj nañu Karim Wade ba pare, loolu daal gisu fa benn yoon.
C'est ce que oublie le président Henri Grégoire Diop.
Ñu ne bi la àtte caaxaan kese la, ndax ñoom Karim Wade jàpp nañ liñ leen di tëj ba pare.
Mais dans ces conditions.
Kon nag ci condition yu mel ni jafe nañu daal ci amal procès bu jaar yoon.
J'aimerais pas être
Dossier bi buñ jàppee daal ay caaxaan kese la.
fantasme, c'est du vent.
Avocat yooyu nga xam ne ñoom ñoo boycotté lii di CREI yi nee nañ témoins yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di nag dal ci ñoom Karim Wade, nguur gi moom moo leen manipuler, te fi mu toll nii nag dañoo war a génne ay preuve ci 117 milliards yi nga xam ne moom lañ ko jiiñ.
Ab conseil présidentiel la njiitu réew mi jiite ni ki altine gi ñu jagleel ko wàllum autosuffisance en riz. Moom président Macky Sall ne li mu gëm la fileek atum 2017 bëggatul ñuy jëlee ceeb ca bitim réew. Lu mu bëgg moo di ñu di ko bayee fii ci Sénégal, nit ñi itam di ko dundee. Loolee tax na ba ñu jël ci ay dogal yu am solo ak matuwaay yoo xamante ne dinañ ko jagleel baykat yi ak ñi yëngu ci wàll mi ngir rek mbir mi mën a yemb fileek 2 at. Moom président Macky Sall doon ci waxtaan ak képp ko xamante ne yaa ngi yëngatu ci wàllu mbayum ceeb. Dañ ciy teewlu reportage Pape Ndéri Fall, Thierno Laurent Mendy.
Njiitu réew mi président Macky Sall jël na dogal yu am solo jaarale ko ci plan Sénégal émergent, ne mbay mi dina bokk ci yenn ci ponk yi tax sunum réew daal di suqali ko ci wàllum koom. Moom njiitu réew mi mu woo ñi yëngatu ci wàllum mbay ñu jàppale ko ba Sénégal dootul jéggaani li muy dundee ci atum 2017.
Je me suis engagé.
Jël naa ay dogal yu am solo ci wàllum mbay mi, ndax bokk na ci benn ci ponk yi nga xam ne PSE si lay sukkandiku ngir suqali réew mi. Lu ci mel ne nag mbay daal am na solo lool cim réew. Teg ci maa ngi woo ñëpp ngir ñu jàppandi ci filière mbay gi, ndax am na ci ay ponk yoo xam ne buñ ci jàppee rek daañu mën a am lu ñu bëgg ci wàllum li nga xam ne mooy autosuffisance en riz. Ci wàllum rendement fii ci Sénégal natt nañ ko ci 100 boo jël 30 jàpp 40 buñ ko naatable ak rendement wu réew asiatique yi.
Au Sénégal.
Fii ci Sénégal rendement réel bi toll na ci 30 jàpp 40 ci rendement potentiel bi. Kon nag sunu réew mi am na ci ay ngëneel yu bari yu ci nekk ci wàllum suuf mi, ci wàllum ndox, te buñ ci sukkandikoo rek daañu am ndam.
D'importants gains de productivité à capter.
Ay dogal yu am solo ñu jël ko fa ci waxtaan wu yàgg.
S'agissant de l'électricité, la suppression de la prime fixe pendant la période de non-production.
Lu jëm ci wàllum courant bi, ñu ngi waxtaan nu ñuy def ba teggi li nga xamante ni daal mooy prime fixe bi, rawatina nag ci jamono yoo xam ne ñoom baykat yi bayatuñu. Daañu fexe ba wàññi facture yi ci seeraay gi. Li ñuy woowee systématisation aussi daañu ko ci def, maanaam nguur gi ci ay bànqaasam lépp lu muy jënd ci ceeb rek léegi ci ceebum réew mi lañ koy jëndee, muy ci kaso yi ak yeneen i béréb.
À partir de la production locale.
Conseil présidentiel nekkoon ndaje moo xam ne ñi yëngu ci wàllu mbay profité wala nañ ci wax seeni jafe-jafe, ñu mën ci nemmeeku seeraayu courant bi, ñàkk wala màggetaayu yenn ci jumtukaay yi di infrastructure, wala ñàkkit ak financement di ndimbal.
Pape Ndéri Fall ñu koy jaajëfal. Ay jàppante yu métti ñoo amoon diggante commerçant yu nekkee ca marché Castor ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di liggéey ci mairie bu Dieuppeul Derklé, ndax yooyu les commerçants dañ leen yëkkati woon ñu ñëwaat ci jàppante yooyu nag ñu tojate fa ay oto jàmbur, waaye itam marchandise yu bëri ñu daal di ko yóbbu, yeneen i xeeti magasin yoo xamante ni itam dañ leen daal di rek toj ba mu jeex tàkk. Ñu ànd ci reportage Fatou Kiné Dem Nar Fall.
Ay woto yu ñu toj, sànnante xeer, jaaykat yi lal ci marché Castor defante nañ ko ba mu saf sàpp ak waa mairie. Fu ñu mujjee ay bagages yu ñu nangu.
Paanu sompaat laa teg, jaayeguma ci sax 200 te 9000 laa ci dépensé, jaayeguma ci sax 200 yu mat ñu yenn paan ba yóbbu.
Waaw, ñi ma dendal ñëpp lañu jël seeni bagage yóbbu, yu sew yeeg jën yeeg lépp lépp la ñu yóbbu.
Waaw, dañuy jaay ndax ñun ñëpp mënuñoo teg na ci marché bi, ñii jaay ñii duñu jaay, te ñun ñu jënd suñuy marchandise teg ko te duñu jaay, te loolu mën ta ne. Te xanaa nit boo yëkkati marché da nga def avertissement, di nga ñëw ni yëkkati, waaye xëy xëy rek gaare sa oto rek buub yëpp rek yóbbu, jël bagage yëpp yóbbu, jël jën yóbbu, jël lépp yóbbu. Ñun Castor gi la ñu am, mooy suñu teraanga, mooy suñu pari, fii la ñu am, nañ ñu bàyyil fii.
Moonte de dañoo teg ay kàddu yu wóor, kenn waru fee jaay bu 10 heures weesoo, ndax loolee sàmm nañu ko.
Waaw, ñu ngi koy respecté parce que gars yi bu ñu jaayee ba 10 heures dañuy laali, mais day am na client kii jaaykat yi dëgër bopp.
Depuis 30 ans yëpp dañ koy def, waaye dañ daan def bu fekkee 10 heures jot na, bu fekkee loolu nga wax moom ngay dëggal, su 10 heures jotee nga daal di ko waxtaanee ko responsable bi ko waxtaanee ba pare, bu 10 heures nga ñëw, balaa avant 10 heures nga soufflé. Boo soufflé toog 30 minutes ba nit ñi roñ seen i bagage, parce que bagage yi dafa diis, mënuñoo soufflé rek te dégg naa dañoo soufflé rek daal di commencé ramasser bagage jàmbur yi.
Soxna si moom ne lu mu mën a doon àndul ak ñiy jaaykat yi jëfee, maanaam ñu tere leen ñu ne seeni ñooñ duñu jaay ñoom it.
Yoo jaayoo ba pare nga ne say morom duñ jaay, loolu sax du nawle. Say nawle nekk fii, yoo jaayoo mais naxanteel ba ñu xajal la sax nga mën a jaay, mais jaayoo nga ne say morom yi duñ jaay, loolu fi ñu ko teg.
Fii ci marché Castor, jaamarloo bu saf sàpp la woon ci ñi nga xamante ne dañu leen a yëkkati, waaye dafa mel ni mbir mi safu leen ndax dellusiwaat nañu lal fi nga xamante ni mairie bu Dieuppeul Derklé da leen koy tere.
Fatou Kiné Deme, mairie bu Dieuppeul Derklé boobule sax daal dina àddu ci mbir mi. Ñoom nag nee nañu la li xew foofule da leen a bett, ndax waxtaanoon nañu ak délégué de marché yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofule, waaye jaaykat yi daal dañoo mujj ëppal dem sax bay songu seeni agent di leen dóor, muy loo xamante ne ñoom duñ ko nangu. Kenn ci conseiller municipaux yu nekk foofule di Mamadou Ba, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Fatou Kiné Deme.
Mbetteel la ñu am. Li tax mbetteel la ñu am, dañu concerté wu ak waa mairie bi, waxtaan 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 ba lépp maase tabarfakalla macha Allah, avec ci njiitu maire Cheikh Gueye. Mais ba ñu waxtaanee, pour ñun dañu war a ñëw rek daal di defar li ñu war a defar, parce que ñëpp newoon nañ leen que bu soobee Yàlla à partir du 2 dinañu ñëw pour wax leen ne que à partir de 8 heures à 10 heures di ngeen lal. Bu 8 heures jotee ba 10 heures da ngeen di lal, bu 10 heures jotee ngeen lal. Je crois que waxtaan nañ ba déggoo ci loolu. Mais à notre grande surprise, comme xam ngeen ne rek toujours da ngay defar, am na ñu defar, am na ñu yàq. Xëy na tamit ñooñu dafa am ñu leen pousse, xaw ma wóoruma, mais je dis que waxtaan nañ ba lépp dafa teg woon ci yoon. Li waroon rek mooy bu ñu ñëwee, bu ñu leen nee 10 heures ngeen jóg, bu même bu fekkee ne loolu sax daf leen indil njàqare.
Ñooñu jóg boobu ñan la concerné woon?
Mais mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw tali bi, ñi kaw tali bi systématiquement, ñi kaw tali bi nga xam ne fa la oto yi di jaar, même trottoir bi waxuñu, mais ci kaw tali bi. Donc je crois que loolu xel mën na ko nangu. Donc su fekkee ne dañ dem nag ba mu indi ay njàqare, wax yeeg yooyu di ci indi ba ñu jàpp oto mairie di tojaka di def yëf, foog naa ne loolu mooy outrepasser say prérogatives ni da ngay xam fa sa liberté war a yem.
Fatou Kiné Deme ñu koy jaajëfal. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.